Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Duñ toqi, duñ tay, dama duñ toqi, duñ tay. Nit boo amee caq bu bees, war na ko mën a aar, toppatoo ko te xam njariñ la. 82 députés à l'Assemblée nationale ak une majorité, nga xam ne loolu moom lañu sunu boroom teg ci suñu loxo. Te bu ñaawul woon njort wala ñuy ñaaw njort, mën na ne ëpp na ko, waaye comme Yàlla noonu la àndal, nan bokk sant Yàlla, jàpp ci leen Yàlla jox, te nag ñu am fula, ndax kat Yàlla jox na nit ba tàyyi, lam ko jox xamu ko, xamu ko. Or bi nu Yàlla jox, Sabodala, xamuñu ko, 10% sax mënuñu ko cee am. Jën yi nga xam ne Yàlla nu ko jox, booba diine ñëwagul ci réew mi. Tey aw jëw fanaanu fi, tubaab bi jël na lépp. Zircon bii nga xam ne ñooy deuxième puissance mondiale ci zircon, ba ndëgë ni xamuñu lu zircon di jariñ, lu zircon jariñ xamuñu ko. Phosphate bii nga xam ne noo ko moom, waroon ci mën liggéey engrais bu bari, xamuñu njariñ li, bàyyi indien ñoo ko jël. Alxuraan ji ñu Yàlla wàcceel def ci lépp, nga xam ne heure bii sénégalais waroon naa yeewu, xam charia mooy lan, xam lislaam mooy lan. Waaye Yàlla dogal na diine ji dañ ko confisqué par des familles yoo xam ne ñoo ànd ak franc-maçon yi, confisqué ko depuis 1896. Dama ne li ngeen am yombul, muy 82 députés, et ces 82, su ngeen liggéey liggéey bu sell, concentré wu ci l'essentiel, ndam ngeen ciy jële. Macky vit ses derniers jours. Macky ci ay fanam yu mujj ci la ne, ci la nekk. Li nga xam ne Yàlla boroom kàttan la, ci Macky Sall mi ngeen koy xamee. Dama ne Macky mi mooy ubbi seeni bët ak seenum xel ci suñu boroom. Ci Macky li ab sénégalais yeewoo, ci lay xàmme Yàlla ak ku dul Yàlla. Waaw, Macky heure boo xamee ne nommé na gouvernement, son premier gouvernement, ci lay tàmbalee am ay problèmes yoo xam ne du ko lijjanti, du ko lijjanti. Ndax Macky ni mu bëgg a former gouvernement bi, waa APR duñ ko nangu, ndax APR benn clan bu ci ne, ndax am na ci ñoo xam ne d'accorduñu ci deuxième, troisième mandat. Boo ñëwee ci côté PS, ñi nekk PS dañuy wax, waaye amu ci kenn koo xam ne d'accord nga Macky am troisième mandat. Boo ñu ci waa AFP, la même chose. Ñi Macky bëgg a jënd nag te nekkoon ci opposition bi, ñooñu Macky da leen a bëgg a ñoddi, nommé leen ay poste ministre, te waa Benno Bokk Yaakaar duñ ko nangu, ndax ñoo liggéey ba agsi fii. Ku leen contrôle dikk ñëw ci ñoom benn bis képp, Macky bëgg ko nommé dara, daañu xataraayu. Dama ne coow li tàmbali na, coow li tàmbali na. Da ngeen gis loo xam ne Assemblée nationale mos leen koo gis. Waaw, pël boobu sant Saw doon wax jaasi, xam naa ne mi ngi naan mi jaasi, waaye dana mës a dugal jaasi ci couloir yi Assemblée nationale yi, ndax li nga xam ne moom la gëm ak li yoon di wax bokkut, li nga xam ne moom la gëm ak li Sénégal yi gëm bokkut. Dama ne règlement de compte bi mi ngi jóge ci Benno Bokk Yaakaar. Dama ne Benno Bokk Yaakaar, seen député yii, ñoom seen bopp daañu coronte wala arme à feu boobu dana génn ci Assemblée nationale bi, parce que déggoowuñu, juboowuñu, te li Macky tënk d'accord ci. Te kat Mimi Touré, waa APR soxlawuñ ko, bëgguñu ko gis, am noonu lañ ko def. Loolu moo lay wan ne coow lu maga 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 mag dana dikk. Kon yéen waa opposition bi, tey leen seen minorité, toog leen nga mat sëkk maturité, mat leen sëkk, toog, bu leen yëngutu ci lenn, bu leen kenn dévestir. Ñoom ñii ci seen biir député yii daanu jël jaase rayante ci seen biir ñoom. Lii moom li ci kanam raw li bët. Ousmane Sonko kenn du ko tooñee noonu.
Ousmane dafa ànd ak Yàlla, Yàlla joxoñ baaraam bi mu topp ca, ba tax na lu ko mën a dëpp gisuma ko. Te képp koo xam ne dugg nga ci moom, dugg nga ci moom, danga ci bëgg génn, doo ci génn, doo ci génn. Dama ne yéen opposition bi, toog leen dal, concentré ci l'essentiel, am ngeen ndam ba noppi. Dama ne coow li ma gis ak coow li ma dégg ak coow li riir jëm ci Benno Bokk Yaakaar, yéen toog leen rek, toog leen déglu. Vote yi ñëw nag, dañuy làquy voté. Mën naa am sax ci biir vote yi mu am ñu bokk Benno Bokk Yaakaar wala yeneen parti dikki jàppale ci opposition bi, ndax ñoom ñëpp ànd ñoo Macky Sall, te it Macky jàppalewu leen ci élection yi, seeni gox goxaan ne leen jàppale. Loolu lépp xam nañ ko ci, ñu ngi koy doxaale ci biir gox goxaan yee ci am ay gox yoo xam ne Yewwi moo ko moom, ànd koog Wallu, te ñooñu ñi ngi waxtaan, ñi ngi waxtaan. Lii Pape Diop def moo tax ñëpp jéppi Macky Sall. Lii Pape Diop def dafa tax ñëpp jéppi gouvernement bi. Waaw, Pape Diop nag bu fekkente ne mësta bëgg Macky, ànd ci opposition bi, tey Macky bëgg ko woo di ko nommé président de l'Assemblée nationale ak di ko woo bëgg ko nommé premier ministre wala dara, damay loolu mooy tàngal xol waa Benno Bokk Yaakaar yi. Te ñu am fullaa ngi ci, ñu am fullaa ngi ci de, ñu am fullaa ngi ci. Waaw, yenn pël yi ñoo ànd ak Macky Sall te fas yéewuñ koo bàyyi ndax bokk gi, ndax ne doo ko bànn mot nanguñ koo ba. Waaye am na ci ñoo xam ne gis but ci Macky Sall moo leen gën a gis but ci xar. Waaw, ba tax na l'essentiel, toujours l'essentiel. Te ñun ñi nga xam ne ñoo ni ci bitti, doonuñu ay député, nañ àndandoo am ay collège ak waxtaan yoo xam ne dañ koy def pour jàppale Assemblée nationale bi ngir lépp mën a tegu ci yoon, mën a jub comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Liberté wóor mooy am na luy xeeñ, am na luy xeeñ ci cin li. Waa Benno Bokk Yaakaar, dama ne kenn ku ne ngi nàmm sa jaasi di xaar Macky Sall fal gouvernement bu bees bi. Dama ne coow li déclenché na, coow li déclenché na. Waa APR d'accordul ci Mimi Touré. Mimi Touré àndut ak Macky Sall ci troisième mandat bii, parce que la ko Macky waxoon, yow la ñuy jàppale nga doon candidat, te Macky defu ko. Waa Benno Bokk Yaakaar dañ doon xaar ñoom it ñu jël pouvoir wala kenn ci ñoom jël. Waa PS à 99% d'accord mu Macky am troisième mandat. Kon loolu moo lay wan ne coow li du mën a ñàkk. Waaw, pël boobu doon wax nag naan jaasi yi na nàmm jaasiyam, xam ne jaasi li ñu génn. Te Ousmane dafa am biteel boo xam ne yëngalugu ko. Biteel boobu biteelu xappatal la, xappatal. Biteel boobu bu ko Ousmane yëngalee, bu ko yëngalee, waa Benno Bokk Yaakaar waxuma la rendente, waaye tegante bët dootuñu ko nangu. Kan ànd ak dal, góor-góorlu, teg lépp ci xam-xam. Ñun ñëpp lu bokk xam dañoo war a jubbanti réew mi. Ñoom nag kuur yi foog ñu jël ko. Dama ne ñoom foog ñu jël kuur yi, foog ñu jël ko. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon Sabodala, ay Aly Ngouille Ndiaye ak ñooñu ñëpp, buñ sañoon Ablaye Wade mooy ñëw pour ñu dellu juboo ba ñoom Madické Niang mucc. Madické dañ ko war a téye, Madické Niang dañ ko war a téye. Du moom dong nag, bari nañ, Samuel Sarr bari nañ. Ñooñu ñëpp dañ leen war a woowaat. Keesu Karim Wade gi dañ ko war a ubbiwaat, ubbiwaat ko, xool ko, càmbar ko mu leer ci bopp Sénégalais yëpp. Bu deful dara nu ba ko ci dëkk bi, defee dara ñu yóbbu ko 100 mètres denc. Waaw, nan bokk góorgóorlu, concentré ci l'essentiel. Waaw, li am solo mooy ce contrôle de l'Assemblée nationale bi. Waaw, nguur si nag sant taw doon wax waxi jaasi, des na ko xappatal. Dana mës a indi jaasi ca Assemblée nationale, moom dina ko fa mës a indi, waaye du génn couloir yi, du génn couloir yi. Nun lépp loo xam ne dañ koy def dafa dëppoo ak xam-xam, dëppoo ak njariñal réew mi. Amul lenn loo xam ne di ko làmbatu, amul, amul. Te lépp loo xam it ñu koy def aw lañ di ko waxtaane, dañ ko awele ci diine, seet ko, segg ko ba mën a ne ñu door koo jëf. Waaw, waaye di ci bëreetu jaasi yi léemu génn, te ñoomu neenee xeex, ñoom ñii di wax waxi jaasi, ñoom daañu coronte ba ci kum dara kam ci couloiru Assemblée nationale bii.
Waaw, lii moom du deñ. Waaw, am natt la boo xam day dëpp ci ñoom.
Waaw.
Te du mën a ñàkk.
Yàlla suturaal te réew mi mu teg ko ci loxol Sonko Mu yor ko Diine ak xam-xam bu wér.
Macky fale gouvernement bu bees. Quelques semaines laa ko may, ñoom ñu rayante. Élection yi Macky Tuuba yëpp ay lay def.
suñuy ressource ñu nangu ko ci loxol français leen génn dem seen yoon.
Na ngeen fexe amuñu mat Ba woññi bi jaar yoon.
Jaa ngeen jëf.
Assemblée nationale voto ba gën a yomb. 82 ngeen ñee doon 82 ak ñi nga xam ne day am ñu bokk ci opposition bi. Waaw, te am naa lu ma wér ne bu élection yi dikkee, waa benn bokk yaakaar naa ñu wote opposition bi, ndax kenn du leen xam, kenn du xam ko wote ko wote. Waaw, kon nag bokk góorgóorlu. Dama ne mbir mi jeex na tàkk tàkk. Bu doon julli ma ne taay nañ ba naan asalaamaaleykum, bu doon am ndënd ma ne foq na. Macky Sall jeexal na tàkk tàkk, te gouvernement bu bees bi ko fale rek dóori woon ci suuf. Kon ñu ngi ziare ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na buur Yàlla sutal di ci réew mi rek jox ko Ousmane Sonko. Nañ jël réew mi jox ko Ousmane Sonko, mën na ko yor, xam-xam bi mate na, njub gi mat na, diine ji mat na sëkk. Waaw, xappatal nag, xappatal boobu ma leen wax, xappatal naa, xappatal nañ bokk waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi jaas yi génn ak paaka yi kuur yi, léegi ñu rendati ci seen biir. Bu moyul daañu reb député ci seen biir, te ñoo koy def ñoom. Kan ànd ak suñu sago dal seetaan leen ñu mel nay dof di génne seen i jaasi ak a saagante ndey, nun nu toog seen yu seetaan leen. Waaw, cirque, ab cirque bu mag dana am Assemblée nationale, te waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy def. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Yàlla nañ buur Yàlla suturaal te.